Bu ñu sukkandikoo ci bile yëglekaay di Le Quotidien, waa coalition Yewwi Askan Wi nekk ci Guédiawaye mënatuñu jaaru ci benn taal. Loolee nag feeñ ci conférence de presse bi nga xamante ne Ahmed Aïdara doon na ko amal gannaaw bu mu demoon kaso ba ñu bàyyi ko. Mor Diaw, Mbacké Diaw ak Tahirou Konaté, ñoom ñooñee ñi nga xamante ne ay farandoo Malick Gakou lañu ci Grand Parti, dañoo gedd sax li nga xamante ni moom moo di janoo ak taskatu xabaar bi nga xamante ne Ahmed Aïdara doon na ko amal. Ñoom ñi nga xamante ni itam ay responsable lañu rek, daal dañu gis ni Ahmed Aïdara nu mu nekkee di doxalee jamono yi ci politique gi foofee ci diwaanu Guédiawaye, ñoom duñ ko nangu, ndax ñoom dañoo xam ne tey sax Ahmed Aïdara boo gisee mu daal di gagné li nga xamante ni moom moo di mairie gu Guédiawaye googee, dafa fekk Yewwi Askan Wi yëpp ñoo joxante loxo, moo tax mu mën koo gagné, waaye moom kese amul doole bi nga xam te war naa gagné mairie bu Guédiawaye boobee. Waaye nag tànk yi nga xamante ni jóg na ko ngir di ko doxee àndul dara ak li nga xamante ni mooy daa di boole coalition Yewwi Askan Wi. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ci Grand Parti bu Malick Gakou, ñi tuumaal ni fu mu ne Yewwi Askan Wi ci diwaanu Guédiawaye su yàqoo, Ahmed Aïdara moo ko war a yàq.